Te fiy jëf lu jub. Muy dénk ñëpp ñi nga xam ne dañuy wax ñu leen di déglu, ñuy fàttaliku ne al fitnatu naimatun la'ana Allahu man ayqazaha. Te nag wax ci nit loo xam ne day yëkkati dënnam di tàng xolam ba man koo def loolu lu mu bëggul te naru ko woon, loolu ci yee fitna la bokk. Te fitna joo xam ne bu jigee yow mi ko yëkkati xam ko doo ci mucc, jëru la tànn. Kon nag nañuy wax nit ñi luy tax seen jikko di defaru ak lu leen di soññ ci liggéey ngir jariñ xeet wi, bàyyi yàqante ay der ak tuumaalante yi, te def ndigalu Yàlla moo xam ne waxoo wax leen nit ñi lu rafet, waxooloo linnaasi husnan. Te xam ne atte nit ñi newut ci loxoy jaam yi. Kon ku leen mënta labiré nga bàyyi leen ak seen melo, te xam ne bisa nga ca kanam, kenn ku ne da nga teew, say jëf teew, ñu jox la ko ci téere ne la jàngal, boo noppee da nga mën a atte sa bopp. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Foofa nag lu waaye doon nëbbu dana feeñ, ndax mooy yawma tubla saraa'ir. Ginnaaw àggugul foofa nag, kenn ku ne na ko mbirum boppam doy wala si muy lu ñuutu mbirum moromam. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, yow ministre d'État, ministre de l'Intérieur Bécaye Diop, ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, bàyyiwuñ ci kenn. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci màggal gi nga xam ne danga ko def ci ndigalu président de la République. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante ci président nga di ko xamal ne mboolem loo xam ne doon na ko sàkku ci màggal gi, defe na ko ba def ko nu kaw jortam, amu ci genn fànn goo xam ne manqué na. Daanaka man saa wax ne buñ ko bëggoon àgg na ci 100%. Kon nag sëriñ bi nag mi ngi lay ci gërëm bu baax, di ñaan suñu borom dimbali ko, defal ko jàmm ba yéene yi mu am ci Sénégal am ko yéene ci dëkk bi, suñu borom mottalu ko. Délégation nag bàyyiwuñ kenn, ndax dañoo xam ne bu mu limee dañuy jum, waaye waxoon na ne it ñu santal ko maître Madické Niang mii ci liggéey bii nga xam ne liggéey na ko sëriñ te sëriñ boor ko ubbi léegi. Nee na mi ngi ko ci sant bu baax ak mboolem ministère yi nga àndal yépp. Nee na itam mi ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom la war a jiital, muy bokkam yii di kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñëpp itam dañoo bàyyi seen yitte ñëw ci dëkk bi mu xat lool, nga xam ne nañ leen waroon dalale sax xat na, waaye nag la sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon rek, ñaan bu nangoo sonal borom. Waaye nag sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak yéen lépp loo xam ne jëm na ci lislaam, mi ngi leen di sant, di rafetlu seen taxawaay bu baax, di leen sant cant goo am na tàmbali waaye amatu yow. Waaye nee na itam mi ngi nuyu itam mboolem ambassadeurs yi nga xam ne yaakaar naa ni ñu teewa ren mosuñ ko teew, ndax 77 délégation ñëw nañ fi, ci am na ci 23 ay ambassadeurs yoo xam ne ñoo teewal seen bopp. Kon ñoom itam sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, bayul kenn, yaakaar naa waxoon nañ ko ba noppi. Mi ngi sant itam mboolem président yi nga xam ne tànn nañ seen ndaw yóon yebal ko fi. Ka ci jiitu mooy le roi du Maroc Mohammed Al Khamis, mooy yónnee def délégation, mi ngi toog. Yaaye jàmm itam Mohammed Assadis, afwan, yaaye jàmm itam yónnee def moom itam fet li diggam ak sëriñ bi, seere ci Sëriñ Tuubaa wax yu am solo. Baag mboolem réew yi nga xam yónnee nañ fi, muy Mauritanie ak yeneen réew yëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay bañ a jum. Sëriñ bi nee na mi ngi gërëm itam mboolem parti politique yi nga xam ne seeni kilifa ñoom ñëpp ñëw nañ fi ànd ak sëriñ bi ci bis yi, ñoom itam mi ngi leen di sant, di rafetlu seen teewaay bu baax. Di gërëm itam mboolem société yi nga xam ne ñëw nañ ci màggal gi jàpp ci ba lépp mel niñ ko bëggee woon, kenn ku ci ne nga feeñal ci si yéene, ndax bis bi moom Serigne Touba moo ko defal boppam ba noppi. Ndax am na kenn ci waa kër Serigne Touba yi ko daa wax daan kuy defar bis yëpp, bis kuy defar bisu jàmbur sa bisu ma tawxaale. Kon nag màggal gi moom Serigne Touba du ko defaral boppam ba noppi, waaye yéen ñi ci ñëw itam ñu ngi leen ci sant bu baax. Nee na itam mi ngi gërëm bu baax journaliste yi ñoom itam ci seen taxawaay ci bis bi, ndax mboolem li nga xam ne waroon nañ ko def ñoom itam dara manqué wu ci, xëy na seen liggéey lay def, waaye ñoom itam ñu ngi leen ci sant, leen gërëm bu baax. Bala maa jeexal nag, ñi nga xam ne daanaka cant gi motu ko woon sax mooy ñi mu bokkal Serigne Touba. Serigne bi nee na mi ngi leen sant bu baax, na mu ko waxe woon ci bi mu woote màggal gi rek, bàyyiwul kenn, mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mat Lay ak ci Serigne Mountakha mii nga xam ne mooy jëwriñam, bàyyiwu kenn ba ci ñoom ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Serigne bi nee na ak Serigne Ahmadou Muxtar, Serigne Sidi Mbacke Abdou Lahad, Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdoulahi borom dër bi, Serigne Mamor Mbacke Cheikh Mouhamadou Mourtala, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xalifa Serigne Souaib, Serigne Cheikh Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Khadir, ak Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, ak Serigne Dame Atta Mbacke, ak mboolem ñi nga xam ne itam Serigne Touba moo jur seen waajuru jigéen, te bu ma ci tuddee Serigne Modou Mahfous ak Serigne Modou Lo Ngabou ñu yóbbaale leen ci des. Mboolem ñi nga xam ne bokki Serigne Touba lañ itam te.
Teew ci jotaay bi damay bañ lim nga xam ne waa kër Serigne Mor Anta Sali lañ, bu ñu moo tuddee Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ak Serigne Cheikh Mbacke Mahmoud mu yóbbaale ci des, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon yi, bayuñ kenn, ñi aju ci Maam Maaram ak ñu aju ci Mbusoobe, ak mboolem cheikh si nga xam ne Serigne Touba moo leen defal la ne ci ñoom, ñoo ñëpp itam Serigne bi ngi leen sant ca taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci moom, ci lépp ndigal loo xam ne def na ko wala mu wax leen ko ñu jëfee ko ni ñu ko bëggee. Bàyyiwuñ kenn, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm mboolem kër xalifa yi ci Sénégal yëpp, di gërëm association islamique yi, di gërëm délégation assemblée, yaakaar naa bu ma tuddee bu gouvernement bi dugg na ci, ak délégation bu Sénat, bàyyiwuñu kenn, ak délégation conseil régional bu Dakar. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem daayira yi, daayira Cheikhul Khadim yi nga xam ne fépp ci àdduna ña nga fa. Na ma ko waxee woon rek, mi ngi sant waa daayira yëpp, na ma ko waxee woon ca woote ba rek, képp koo ci xam ne ñëw nga ba agsi te gisoo ko itam, na nga xam ne sa aaju fajo na, ndax Serigne Touba la tax a jóg te Serigne Touba ngeen fi fekk. Moom ci boppam itam mboolem lu ngeen ko fi jox da koy dugal ak Serigne Touba. Kon nag mu ngi leen sant, ku ko ci gis itam na nga xam ne sa pëste fa àgg na. Kon nag li may jeexale ci mooy sant ñi nga xam ne ñoom lañu Serigne bi boole loon te Serigne Mountakha di jëwriñ ji, mooy waa commission bi. Bàyyiwuma ci kenn, ñoom sax cant gi wari seen ko def fii, tàmbalee ko ci waa majlis shura bi ak mboolem comité bi, bàyyiwuma kenn. Liggéey bi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko, ànd nañ ko ñun àndeen moom gën a rafet, ndax ñoom itam daanaka ajuñu sant, ndax seen bopp lañ koy defal. Li ma koy jeexale nag mooy jenn wax joo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko wax, muy loo xam ne moom lay tënkee. Daa wax ne: wa mimma basharani bihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka anna kulla man taallaqa biya min arrijali wannisaai fa inna Allaha tabaraka wa taala yuxaqiqu rajaahu fi dunya wal axira wa yudxiluhu aljannata allati wa'ida almuttaqun. Wa mimma basharani bihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka anna kulla man waasalani li wajhi llahi taala alkarim la li aradin dunyawi fa innahu yakunu min almuqarrabin, wa anna man waasalani li dunya faqat fa inna Allaha tabaraka wa taala yukrimuhu ma dama hayyan. Wassalaamu aleykum. Sëriñ bi daa, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ma ne képp koo xam ne aju na ci yow, moo xam góor la moo xam jigéen la, suñ borom du tas yaakaaram, dana dëggal yaakaaram ci àdduna ak alaxira, te dana ko tàbbal àjjana ji nga xam ne ñi ragal Yàlla ñoo fa nekk. Bokk na ci itam li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy képp koo xam ne ñëw na ci moom te àdduna képp tax koo jóg, suñ borom dana ko teral diiru mi ngi dund. Képp koo xam daa ñëw ci moom ngir àllaaxira tax koo jóg nag, suñ borom dana ko boole ci ñu jege Yàlla. Kon nag bala maa jeexal nag, damaa fàttali tudd Serigne Abdou Fatah Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil ak mboolem waa kër Serigne Fall yëpp. Daanaka ñoom jërutoo ma leen tudd sax, ndax ñoo sëriñ bi ñoo ànd. Kon nag wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.